Ay ca doore ko Tribune yéene kaay, ma dikk si njiital Gëm Sa Bopp. Gannaaw tibb tànk tiiñal tekki, Bougane Gueye Dany dajjiwaat na beneen paquet. Laaj bala mu dajji, caravane doggali Benno Bokk Yaakaar la woote. Yéene kaay bi ne kon du moom dong de, déedéet. Abdourahmane Diouf njiital Awale ma nga ca biir, Aminata Touré Mimi 2024 mi nga ca biir. Ñetti doomu penn naar yi aha kay ñoo bokk gennuk jàmbat. Seen jàmbat moo ji dañu leen recalé si parrainage yi. Tey ji nag ñoo booloo joxante loxo, fas yéene kon ànd, ndax nag nee nañ combat bi daf koo laaj. Abdourahmane Diouf ni kon nous sommes dans une logique d'unité de combat. Mimi feelu ko ca wet ga, nee na ko aas wax ji mooy njuuj njaaj, manipulation ga ñu def ci parrainage si ñun ñii dafa flagrant laa la wax. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Bougane Gueye Dany daa di dikk feelu leen ca wet ga, nee na président Macky Sall ak nitam da ngeen ñoo écarté rek nag. Waaw, da ngeen ñoo écarté, foog ni kon loolu mooy solution bi, mooy saafara ga ngir ngeen mën a jëlaat nguur gi. Waaye su yeeboo ngeen régal te xam ne kon saafara googee mooy jàngoro ji nga xam ne moo leen fiy jële ba faw nag. Te man Bougane Gueye Dany maa sañ a yëkkat sama baaraam ci kaw ne aucun des candidats sélectionnés ne pourrait tenir un débat avec moi pour parler des villages, des communes. Ah kay, maa ko sañ a wax. Ku ko ñemee rek na ñëw jàkkaarloo man. Man Bougane Gueye Dany la ma xuus laa la wax ci dëkki kaw gi, seen dox ñoom seeni coono, dugg ci village yi laa la wax, commune yi, gox yeex gox-goxaan yi, ruxo yeex ruxa ruxaat yi. Dama ne amul kenn ku sañ a dikk laalo ci candidat yi ñu sélectionné ngir fës kenn sekkax man débat ci lii. L'Indépendant yéene kaay ne kon ñii de jël nañu seen indépendance, ñu ngay xataraayu. Dama ne mere nañu lool président Macky Sall, ndax nag ñu defuk say say la ñu def. L'info yéene kaay ne bloc la ñu def de, ndax nag nee nañu mbajum kanam la, te xeex bii duñu ko leple, duñu ko tayle, dañu koy xeexal seen bopp nag jële fi lii fi ne la nekk sa 2 minutes. L'essentiel moo nekk kon ci L'évidence yéene kaay ak Le Témoin. Bougane Gueye Dany mu ne présent, loo woote mu ne caravane doggali Benno. Mimi Touré mu ne présente, loo woote mu ne caravane doggali Benno. Abdourahmane Diouf as mu ne présent, loo woote mu ne caravane doggali Benno. Laas yéene kaay nii recalé yi de dañoo décidé nag engagé la ñu def, parce que ne wàcc ci terrain bi ak seen caravane doggali Benno. Waaw, moom la ñu woote de. Nee nañu xeex bi du xeexu yoon laa la wax, jaabante justice, déedéet, xeexu terrain la, ndax coup d'état électronique lanu leen def ngir recalé leen. Waaye su yeeboo ñu xam ne ñoom ñooy bokk si nii baa ci ne ka nekk si yoonu bokk moo di Bassirou Diomaye Faye. Abdourahmane Diouf si Vox Populi ne nag saa waaye, saa waaye, dama ne yaa ngi si danger de. Diomaye yoo, dama ne yaa ngi si danger, sa bokk leeragul benn yoon, ndax ñii nga ko séexal ay luxu njuur lañu, te li ñuy def na bu ñu ko benn yoon. L'Enquête yéene kaay ne wax nga dëgg nag, ku tëb daal ciw xal desa nga gëneenu tëbin. 20 candidat benn yi jot a jàll nii, li leen di xaar moo gën a tar, te ay ndëgg sërëx ma nga ca biir. Critique yéene kaay ni troisième tour bi de moo gën a critique laa lay tegal nii, ndax gannaaw ba ñu retiré fiche yi, ñu ne déetawaay parrainage bi nga xam ne écarté nañu bari nag, tey 20 candidat benn ñoo ci des. Seen ëllëg mi ngi ci loxoy Conseil constitutionnel. Sunu sept sages yi, juróom-ñaari maam yi, seen ëllëg mu ngi seeni loxo. Sud Quotidien ni ko déedéet nag, yaa ngi wax troisième tour, waaye recalé yi prolongation la ñu woote. Neew ñu kenn bàyyi nañu lax Yàlla. Mimi Touré, Bougane Gueye Dany ak Abdourahmane Diouf nee nañu dëkkab doore fa koy tas su waa Benno Bokk Yaakaar taxawee ne écarté. Ñett ñi nee nañu leen yéen a ngi ree, yéen a ngi bàkku, waaye bàkku ngeen seen musiba. Ñetti dew mi penn naar yi ñu ngi leen di xamal ne kon bipp ngeen ñu am crédit, ndax xam ngeen ne kon élection yi ñoo ko téye. Ñun ñii ngeen di wooye ay recalé, ndax xam ngeen ne kon ka fiy toog ëllëg ñoo ko fiy teg. Bougane, Mimi, Abdourahmane Diouf ne leen loo leen campagne bi boo ngeen xam ne dinañ caravane lu ko ëpp laa la wax ngir doggali Benno Bokk Yaakaar gi ngeen ne jële leen fi. Yoor yoor yéene kaay ne la troïka des candidats spoliés promet le doggali au candidat de Macky Sall. Le Mandat yéene kaay ne ku wax ci lii wax ca la ca des. Waa dama ne est-ce que tam duñu wax nag ci ñaari candidat yi waa ex Pastef yi? Ah kay, jotul ñu sampaw laaj nag diggante Bassirou Diomaye Faye mii ak Habib Sy. Dama ne waa ñaar ñi, à quel candidat patriotique se fier? Ñaar ñi, Habib Sy, Diomaye Faye. Waa dama ne dëgg-dëgg nag ani kan moo si candidat waa ex Pastef? Abdourahmane Diouf ci Réew mi Quotidien ne xaw ma kande, xaw ma kande, waaye dama ne Diomaye mii yóbbante naa kay kàddu, duma magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa. Bassirou Diomaye Faye maana la yaa ngi si danger, sag bokk leeragul. L'Observateur ni xaw ma kande, waaye def naa taxaw seetlu man ci profilu Habib Sy. Waaye boo bëggee dégg dëgg rek de, Habib Sy mii ndama nga ca, gàccaa nga ca. Gàcc googee de la ñu ànd ak Thierno Cissé amee. Ani kan mooy Thier? Mooy candidat ba demoon déposé ay parrainage am ak liste faux député. Vox Populi nee na waa ji démb la ñu ko doon atte, teg nañu koy daan 6 weer yu nga xam ne da koy tëdd ca kaso ba. Kon waa jaa ngi si guddi gu bët setagul. Bés bi la jour nii am na ñaar ñoo xam ne ñu ngi si guddi gu bët setagul te yëguñu ko. Ñaari kaay yii, Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall. Bés bi la jour nee na ñaari kaay yi duñ ci wax. Abdoulaye Dièye si yéene kaay bi nee na damay samp laaj rek: quelle sera la position du juge devant un candidat condamné à une peine d'amende? Yéene kaay bi ne fàtte xaju fi. Kaay ma fàttali leen Abdoulaye Wade lam fi waxoon, nee na woon Idrissa Seck, Macky Sall mii, yéen seeni candidature warul jàll ndax masu leen a fay lempo. Ndax kàddu yooyee tey dikkul tegu si doomam ji ma geesu fii réew mi toll. Libération ni waa réew mi ak coowal faux billets yi fi ñu jëm. Ani coowal faux billets yi fan la ñu jëmee? Libération ne kaay ma nettali leen 3 millions d'euros la waa ji di Alou Seynou jële sa Mauritanie, bëggoon raxase kon genn wàll gi fii ci diwaan Dakar. Mooy test bi rek de, 3 millions d'euros. Fii la ko bëggoon raxase laalo, fii la ko bëggoon fóote genn wàll gi fii ci diwaan Ndakaaru. Brigade de recherche na leen nii teg ko loxo moom ak ay complice am. Ñu ne déeta waay, baneen waay sa Nord Foire Ibrahima, ñu fekk sa moom 50 millions di ay faux billets. Cey l'évidence yéene kaay ne coowal faux billets dëgg la kay. Ah kay, waaye est-ce que duñu jeexalee Thierno Cissé mi? Thier kar man damaa yéem candidat bi nga xam ne moo dikk présenté ab liste bu nga xam ne ay faux député ñoo sa nekk, ñu tëj ko Rëbës 6 weer. Waaye l'évidence yéene kaay ne bi ñu ko laajee yow lan moo waral nga def lu ni mel, laaj ma Thier lu mu tontu. Nee na man sama candidature Yàlla sunu boroom moo ma ko digal, sunu boroom moo ne ma sampal sa ndënd. Ah kon moo la parrainé. Waa baax na, fi la ñuy dégg lu ne de. Kon mu ngoog dig dañ seen kaay, jaa ngeen jëf.
Bougane Gueye Dany, Aminata Touré, Abdourahmane Diouf démb dañu amal janox taskatu xibaar yi. Ñoo bokk jàmbat moo di dañu leen recalé ndax mbirum parrainage. Nee nañ mukk nañu ko defee njuuj njaaj la, teguñu ko fenn. Sabab ñu lancé caravane doggali démb ña nga woon ca makaanu Gëm sa bopp ca cité Kër Góor gi. Ñu ànd Seex Alassane Balde, Baba Diaw.
Ay tuumay jéggi dayoo la Bougane Gueye Dany, Abdourahmane Diouf ak Aminata Touré daal di yëkki gàll ko ci ndoddu Conseil constitutionnel. Njuuj njaaj ñi fa nemmeeku, ñu jàppee ko ni ab coup d'état électronique bi nga xamante ni kenn warul ko lu dul waa conseil ba seen xemmemteef mu di rek fexe ba écarté leen ci présidentielle 2024 bi nga xamante ni moom la ñuy waajal.
Conseil constitutionnel li ñu koy laaj ci plainte bi ak ci recours individuel yi mooy mu delloo ñu suñu parrainage bi nga xam ne dañ koo sàcc, tuddul neneen.
Léegi nag puisque dama jàppale man recalé wuñu ma, man dama ciy dem ci combat bi jusqu'au bout, te foofu laa leen di woo.
Man xam naa ne li ñu ma baalul bokk na ci.
Carton rouge bi la.
Carton rouge. Li ma Macky mënul baal bokk na ci tibb tànk. Li ma Macky mënul baal bokk na ci tiiñal Macky.
Loolee ñu jàppee ko ni gàcce ci suñu république.
Ngeen fii ñu naan non moom affaire bi jàppul, mayonnaise bi ñu koy waxee mayonnaise bi jàppul. Ministre boo xam ne bii moo toog te conseil des ministres ba di ko wax, ah koo xam ne mooy premier ministre. Xam ngeen ne ñun ñii ñëpp bu ñu taxawee benn voyage bu ñu koy def bu taxawee ne.
Ba tax caravane doggali Benno la Bougane Gueye Dany daal di woote ngir rek jële fi nguur bi nga xamante ni wane nañu seen télé ci fànn yu ne.
Ni ñu ko defee woon ci législative yi noonu la ñu koy defee waat. Il faut nag ñu defaat caravane comme du ñu def caravane diril cin. Léegi nag da ngeen di ñëw ñu àndandoo def caravane doggali Benno. Caravane doggali Benno dinañu dem fépp ci réew.
Sore lool ñu xaddi recalé yooyu ne tey lañ gën a taxaw te daañu teg ab coalition, waaye daañu jàppale ci campagne bi candidat bi nga xamante ni moo gën a yelloo ñu jàppale ko ci opposition bi, gannaaw bu ñu tànnee ba noppi ñi nga xamante ni ñoo fas yéene jongante ci présidentielle bi. Loolee nag yemook 20 fan ci weeru janvier bi ñu ne.
Ñu desandi yax njiital Gëm sa bopp mu ngay xam ne kon seen xeex boobee mënees nañu si am ndam bu fekkee opposition bi joxonte nañu loxo ci lu sincère. Ay kàddoom moom Bougane Gueye Dany.
Du xeex ak moom du une bataille juridique moo ñu ciy génne. Docteur, maa ngi la koy wax léegi ci waxtaan ma ne la notre problème, c'est que le Conseil constitutionnel est acteur, c'est des acteurs du processus. Donc ñoom du ñu dellu ginnaaw mukk di weddi seen wax. Ce qu'il faut, c'est de nous organiser. Ñun ñii ñu duppee les recalés li ngay bañ, ñun ñii di les spoliés, ñun ñooy def élection bi incha Allah. Ñun ñi ñu dundee duppee les spoliés, Sénégal du fal cinquième président sans ñun ñii. Le combat, ce sera de libérer le Sénégal, libérer ses prisonniers politiques. Je pense à mes frères de Pastef. En premier, je pense à Ousmane Sonko.
Kàngam yi nga xam ne dañu leen recalé ci présidentielle bi ci mbirum parrainage, ndax manees nañu booloo booloo gu sincère ba noppit taxawal ngandum alliance ngir jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Loolee nag bu fekkee def nañu ko doonul li gën. Lu samay kàddu Abdou Fatah Fall mooy ni xam ne analyste politique la, dafa gis ne laata ñu jël décision faw ñu bàyyi ba nga xam ne xam nañu ne ñii ñooy candidat yi, te bu ñu tolloo foofu nit ku si nekk di nga jéem a négocier ña nga xam ne yaakaar nga ne boo demee négocier ñoom ba ñu gis seen intérêt.
Dinañ ànd ak yow ci campagne présidentielle bi. Abdou Fatah Fall, ay kàddoom ci téléphone Evelyne Mandioba.
Masoon nañu nekk premier ministre quand pouvoir bi dafa am intérêt wu téye leen. Xam-xam bi ñu am te ni ñuy organiser élection, bu leen fàtte, Mimi nekkoon na directrice de campagne, yàggul dara, moo nekkoon tête de liste bu Benno Bokk Yaakaar pour élection législative yi. Boole ci moom moo nekkoon coordonnatrice parrainage yi. Maanaam Mimi ba tey xam na cartographie Sénégal, xam boo xam ne nu ñuy organiser ak nu ñuy gagner élection Sénégal, am na ci xam-xam bu leer boo xam ne waa Benno dinañ def lépp lu ñu mën pour récupérer ko, moom ak Ndéné, parce que ñoom ñaar ay politiciens lañ. Côté boobu noonu ñoom ñoo xaw a niroo. Souleymane Ndéné nekk koo xam ne moom ak président Macky Sall yàgg nañ lool. Mu des ñetteel bi, Abdoul Mbaye. Moom bu mu duggee ci politique teg en tant que technocrate la ci dugg, maanaam koo xam ne moom du politicien. Moom mooy xoolal boppam nag suivant waa opposition ñi koy jege si ak li ñuy waxtaan ak moom te mu seet kan la siy jàppale.
Mu ngoog, nee na ñett ñi ku ci mel ni kon Souleymane Ndéné Ndiaye, Abdoul Mbaye ak Aminata Touré, moom ngeen doon dégg muy wax, muy xam ne ni kon ñett leen ñu nga xam ne ni daanaka am nañu doole lool, te ñu tey jii ñoo ngi ci côté opposition bi, te ñëpp xam nañu ni kon moom Abdou Fatah mooy wax ba tey, nee na nguur gi nga xam ne moom moo fi nekk dana def kéem kàttanam ngir récupérer waat kii di Aminata Touré wala Souleymane Ndéné Ndiaye, ndax expérience bi nga xam ne am nañ ko ci wàllum élection. Abdou Fatah Fall, ay kàddoom ba tey.
Wax dëgg Yàlla moom, pour ñoom ñu daje teg dara lu mel ni lenn front wala leneen, loolu day xaw a doy waar, parce que boobaa day mel ni lenn boolewu leen lu dul liñ leen dàq ci parrainage bi. Loolu kese la, te loolu motul pour boole ak ay nit pour ñu naan dañuy liggéey daal. Ñoom bu ñu booloo ci kaw loolu pour contester seen élimination kese la mën a doon, mais mënul nekk pour loo xam ne mën nañ koo jël def ko taxawaay pour élection yi daal, ndax lu ñu am lu ñu xeex, ñoom dañ leen a génne ci élection yi. Mais mën nañoo taxaw xaar ñeneen di, surtout waa kujje gi, ñu fekk si leen, waxtaan ak ñoom, xool bi xam ci naka la ñu mën a àndee ba jàppalante mën a am. Gannaaw ñoom bokkuñu, mais bokkuñu nag, mais nag dox nañu ci biir territoire bi. Ku mel ni Bougane wër na Sénégal yëpp, mel ni Mary Teuw wër na Sénégal yëpp, ak ñeneen yi, ñoom ñëpp ils sont censés wër Sénégal bi yëpp. Donc nag am na base boo xam ne boo ko àndee mën na yokk opposant dara.
Analyse politique la Abdou Fatah Fall ngeen ko doon teewlu, mu doon dikk ci grande alliance ba nga xam ne nee na bu fekkee def nañu koy doonul li gën, nañu xaar ba ñu pare ci xam ñi ñooy candidat yi, ndax foofee les négociations yi daal di tàmbalee. Ndax xel mën na nangu loolu moom du fa fanaan.
Oui, mais c'est comme si il remettait en cause justement l'initiative bi nga xam ne moom la gaañu doog a taxawal. Xam nga, wax ji moo di ne il faut mu am toujours ñoo xam te ne nii ñoom ñooy porter initiative. Et justement, c'est pour te rappeler que ay Yewwi Wallu, mais nii la tàmbalee. Gaañi dem nañ ba gis na ne il faut ñu taxawal un ou des pôles forts de l'opposition. Loolu moom moo indi justement ces alliances yi nga gis, ñu gis Yewwi fii, nga gis Wallu, ainsi de suite, parce que xam nañ ne il faut ñu boole seen doole bu ñu bëggee li ñuy xeex li ñu mën ko atteindre. Te aussi mu nekk dans la sincérité aussi, parce que boo xoolee ci chapeau yi nga revenir yépp, daf ci am benn mbir boo xam ne da ci am solo. Et man te jàpp naa ne loolu moom moo war a nekk le socle justement de cette initiative là, muy lan? Muy la sincérité. Il faut confiance am, sincérité bi am, ñu bokkandoo li nga xam te ne nii moom na ñuy xeexandoo. Maintenant, c'est Bougane ak ki nga xam ne moom mooy Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré, je dis bien, taxawal initiative bi, ñeneen ñi dañuy ñëw rallier ci. Mënuñu xaar ba nga xam ne publication définitive la. Nit ñi bu ñu amee lu ñuy ñaxtu, am des complaintes à faire par rapport ak yenn yi nga xam te ni gis nañ ne dañ leen ci jaay doole, yëfu injustice la, mais dañuy taxawal seen kuréel ñoom pour justement crier sur tous les toits du monde, wane ne liñ leen teg li nekkul lu jaadu. Et loolu mënuñu leen ko reprocher, mënuñu leen wax ne loolu duñ ko def. Maintenant, pourquoi ñuy xaar ba ñu publier ay liste? Ñoom nañu porté gum, nañ nekk gum la locomotive. Ñeneen ñi après jël leen en cours, ñu boole ndoo seeni doole pour après ñu xool comment faire justement par rapport ak initiative ak objectif yi nga xam te ne nii moom nañ ci am. Mais munoo ne mooy mun a fu mu nekk nii, gaw ma ne initiative la boo xam te ne nii kat war na mën a gum demandum. Buñ demee ba deuxième ba ñu publier liste yi ci nañuy après négociation yeeg yooyu. Man gaw ma ne ay négociation, et moi je suis formellement contre, parce que li ci ëpp.
Buñ ko tegee ci ay wëy dañuy négocier, moom mooy indi lan? Moom mooy indi la nga xam ne ñoom moom nañuy xeex ne wëy gaañu dañuy boole doo ab gâteau nañ jàppee mbir mi pour di séddoo. Ku ci nekk day ñëw ne man lii kat boo gañee lii nga may jox. Waruñu nekk ci stade boobu noonu. L'objectif bu ñu am mooy c'est de combattre ce régime là. Il faut le faire d'abord avant de penser ne oui la ñuy jiital moom mooy lan mooy doon suñu intérêt ak lan la ñuy am ci notre part du gâteau. Du loolu. Li am solo moo di ne ñoom dañoo jàpp ne dañoo war a booloo parce que dañoo jàpp ne dañ leen a néewal doole. Maintenant keneen ku gis loolu ak keneen ku mën a adhérer ci cause boobu noonu nga ñëw bokk ci, bu ko defee ñu gën a doole lante pour ñu gën a mën a jëm kanam. Et je crois que man loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am solo. Peut-être l'autre aspect bi nga xam ne abordé na ko, les ex-premiers ministres, tu peux pas les minimiser, c'est pas possible, parce que ay nit nañu ñoo xam ne ils ont été en un certain moment à des postes de responsabilité yoo xam te ne nii lu am solo la, parce que presque vice-président nañ. Mimi Touré dafa conduire lu ñuy tuddee liste, battre campagne, xam maîtriser également la cartographie électorale. Xam nga surtout loolu dafa am solo.
Dafa am solo.
Parce que justement expérience boobu ñuy am ak expertise bu ñuy am ci mbir yi, mais loolu noonu moom.
Mooy gox yi nga xam ne ci cartographie bi ñu def moo gën a mën am ay risque pour ay violence am fa. Ñooñu ñoo fay nekk suñu bët ak suñu loxo ak suñu nopp. Données yi ñuy am dinañ ko analyser, traité ko. Bu laajee vraiment am taxawaay boo xam ne war nañ ko def gàttanu violence bi. Dañ ci lëkkaloo ak administration territoriale ak force de défense et de sécurité, muy police ak gendarmerie.
Ci tënk, GRADEC li muy wër mooy jàmm ak dal sax ci réew mi, lépp lalu ci cohésion sociale, di maanaam dundin bu mucc ayib ci diggante doomu aadama yi.
Babacar Fall, GRADEC am na ay sàkkuteef fi mu teg stable ji ay recommandation jëmale ko ci nguuru Sénégal jëm ci ay élection bu ñu koy tëggati laa naka nag ak coow yi nga xam ne moo si am yëpp nii nag ngir ñu mën see mucc bu ñu jógee ci élection yi, nañu taxawal ab li nga xam ne moo di commission de dialogue permanent. Su ko defee nag saa su ne ñuy toog di waxtaan di xool fu mbir yi fu mu toll. Babacar Fall, secrétaire général bu GRADEC, ay kàddoom wax nanga ko Bakayoko Mamadou Barham Ndoye.
Même bu fekkee ne Sénégal am nañu cadre juridique, am nañu vraiment ay li ñuy wax fondamentaux yoo xam ne par rapport ak normes yi nga xam ne moom la ñuy gën a seet ci yenn pays yi, am na loo xam ne il faut ñu joyanti ko. Mais loolu nag dafa laaj mu am ay cadre de concertation, ay waxtaan yu gën a yaatu. Donc tey débat yooyu yëpp ci affaire fichier, ay affaire bulletin unique, tey ñu ngi am 21 candidat, bu ñëpp jàllee mais 21 bulletin ngay nekk. Donc yooyu yëpp moo tax jar na tey lu ci mel ni bulletin unique tey ñu waxtaane ko. Réew yi ñu wër ñu ngi koy def lu dëgg, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne war nañ ko def. Mbiru parrainage bi lii mu indi yëpp ci ay problème, lii mën a tax waxtaan boobu am mooy mu am vraiment un dialogue permanent, ñu teg cadre boo xam ne moom daanaka dañ koy saxal tout le temps ñuy waxtaan.
Te ñàkk la su ko defee danañ mën a mucc si xeeti coow yu ni mel bu ñu dëgg ma lay élection.
Waaw, man dama koy rejoindre parce que Sénégal ba mu dee Sénégal ba léegi, élection bu ñëw ñu ne la woy fichier ba. Mais mënuñu également nekk ci problème boobu noonu. Heure bu ñu jubee élection, problème fichier posé wu. Mais léegi lu tax mënuñu régler définitivement cette question là? Tey li mu wax li dëgg la, Babacar Fall GRADEC, mbirum fichier waroon na nekk suñu ginnaaw, nekkatul loo xam te ne nii dañ ci war a indeete ay laam-laame. Waroon nañ leer ci bopp ñëpp, ñëpp ñi nga xam ne dañoo bëgg a bokk, mu leer seen bopp, ñu gis li nga xam ne moom nañuy jëfandikoo, ñu mën ci am accès, mais mën ko étudier en vue de bu amee des impairs et autres, mais ñu wax ko, bu ko defee ñu rectifier ko, parfaire ko. Mais mënuñu bopp ba léegi, ba ñuy def élection ba léegi, ñu bëgg tout le temps nit ñi di plaindre ci fichier, ñaari fichier wa am, benn fichier wa am, non fichier bii ma yor mise à jour leen ko. Mais loolu mooy lan? Il faut qu'on soit sérieux bu ñu bëggee di dem ci ay élections, et notamment lu ñuy tuddee présidentielle, ku war a présider aux destinées de toute une population. Mais loolu dafa am solo aussi, ñu war mën a moytandiku effectivement ces contentieux yi nga xam te ne nii ñu ngi koy am nii. Et la muy instauré moom mooy une crise préélectorale, et loolu dafa nekk loo xam ne dañ ko war a éviter. Beneen bi moo ngi jëm ci mode ni ñuy organiser élection yi. Ba léegi nii au Sénégal 47 listes, 50, mais loolu mooy lan? Mais il faut ñu dem vers une rationalisation justement des partis politiques. Mais mënuñu 300 partis, nit da ngay ñëw jël sa récépissé ak sa cartable dugal. Buum élection ñëwee nga dem marchander ko.
Pour jox ko nit wala pour mu jël ko, yow musoo woote meeting, yow participer woo ci lépp loo xam te ni teg nañ ko parti politique. Yow la ngay xalaat daal mooy na nga ñëw, dégg nga, langaamu fenn, bu élection ñëwee nga xool foo kii pour lijjanti say problème, boo ci encaissé, boo paree nga dem sa yoon. Parti politique mënuñu continuer di am ay 300 ay x parti. Il faut ñu rationaliser les partis politiques, ñu xam ñu mën a dem élection, ñi am nan la tuddati projet de société, ñi nga xam te ne nii am nañ kat mbooloo, am nañ ainsi de suite, ainsi de suite, ñu ciy natt nit ñi. Mais munoo yor récépissé boo xam ne élection ba élection kese nga koy génne, parce que yow la la ca yitteel mooy naa dem ci Mambay kat, bu faloo mu jox ma ministère, wala naa dem ci Mambay, bu faloo mu jox ma direction. Noonu nañu bëgg di continuer. Ces habitudes là sont à bannir. Il faut ñu départir ci yenn yi. Et justement, actuellement, il urge vraiment de rationaliser ces partis politiques là, ñu xam yan parti ñoom ñoo war a kii. Et puis pour mbirum parrainage, ñu pousse ko fële fële, parce que y a trop de problèmes. Il faut aller vers des primaires, ñu organiser ko, ku mën sa moroom duma, en toute démocratie et en toute légitimité. Bu ñu ko defee, je crois jafe-jafe yi nga xam ne yépp ñu ngi koy dund tey dinañ ko mën a weesu.
Dina mën a Jaajëf, 8h35, Mamadou Fofana le pertinent, rendez-vous bi ci tës lay doon.
Jërëjëf, léegi léegi nii ak surtout ma bu sa ab sa mbaay, dégg naa sa jigéen moom daa dem fële gàng.
Ñu waxtaane tolluwaay Waaw, ma nga gànget bala.
Ma ngay daw, amul réseau.
Mënagul am réseau, bu yeggee dinañu woo. Yoonu jàmm ndeysaan. Tàggat yaram lañuy waxtaanee ak Coupe d'Afrique des Nations bu football. Xam ngeen ne ëllëg lay ubbi jongante réew Afrique yi ci wàllu football. Équipe nationale bu Sénégal, si fàttali poule C la ñu ko logé, digganteem ak Gambie, Guinée, Cameroun. Xam ngeen ne dañu koy xaar. Aliou Cissé amal na kon li nga xam ne mooy ñaareelu séance d'entraînement am sa Yamoussoukro. Foofee la ñu dem, Écho des Lions la ñu ko tuddee ci CAN bi. Ak nag Soxna Fall bokk sa ñu yebal foofu. Soxna Fall, maa ngi lay nuyu.
Ñaareelu séance d'entraînement bu gaynde yi dañu ko tëj 14 heures la xewoon ci annexe bu stade Charles Konan Banny. Amoon na opposition à 5. Lu ko jiitu ci suba gi, gaynde yi demoon nañ ci salle de gym bi. Numéro gaynde yi fësal nañ ko, def nañ tam shooting bi. Gaynde yu Sénégal yooyee ak gaynde yu Cameroun yi ñoo bokk hôtel bi ñu dëkkee. Gambie mujj na ñëw ci Yamoussoukro gannaaw ba mu amee faux départ. Ñu fàttali leen ni naka démb joueurs yi ak staff bi dañ ñu fàttali leen ni naka démb joueurs yi ñenn ñu fàttali leen ni naka démb ñenn ci joueurs ñi ak ñenn ci membre staff bi dañoo amoon i jafe-jafe ndax oxygène bu amul ci rek vol bi dafa tuuti woon avion bi ñu leen jox. Gis nañu tooñante gi tam ci réseaux sociaux yi ci diggante Gambien yi ak Sénégalais yi. Ku ci nekk yaa ngi defi black ngir mettre ambiance laata seeni ko daje le 15 janvier. Cérémonie d'ouverture bu CAN bi samedi lañu koy jogante 18h. Bu ñu noppee teg ca match bi njëkk diggante Côte d'Ivoire ak Guinée-Bissau. Mu di journée bu nar a neex. Président Confédération africaine de football, docteur Patrice Motsepe, dina amal tam conférence de presse aljuma bu 14h jotee ci Palais de la Culture bu Treichville.
Coupe d'Afrique des Nations, xam ngeen ne jongante football la, waaye aada ak cosaan doon na li ci fës, en tout cas ci ubbite gii de wala ci ndorteel li. Gis nañu équipe bu fa ñëw nag ak na ngay sañsee dafay firndeel ne kon réew mii nga jógee, lu ci mel ni Sénégal ak nañu solo, Guinée, Cameroun, Gambie ba ci Ghana, ku si nekk yaa ngi wane sa aada ak cosaanu dëkk si sa dikk rek foofee sa Côte d'Ivoire. Xanaa Maroc rek la ñu gis ne kon na mu ñëwee tax na ñu bëri doon leen sa xala ŋàññi. Ñu ànd Seex Fatoumata Diop.
Afrique bi dooragul, waaye fi mu toll nii mu ngi mel ni nag mu ngay takkarnaase ginnaaw compétition bi ñu nemmeeku ci yenn équipe. Ku ci nekk yaa ngay wone la nga mënee ca aada ak cosaan booy wàcc foofee ca Côte d'Ivoire. Nemmeekoo guñu costume cravate ak chemise. Lu ñu gis moo di ay costume africain yoo xamante ne itam dañu caa àndal seen ab couleuru dëkk. Syli national du Guinée Conakry daa frappé fort ginnaaw joueurs yi dañoo sañse lu rafet, mbubu traditionnel, wane ca aada ak cosaan bu réewum Guinée Conakry. Noonee la ñu nemmeeku ci Black Star yi. Ghana ñoom nag tenue dawme la ñu daal di indi mu original loolu. Nigéria ne du ngeen ma fi bàyyi, moom itam ñëw ak tenue traditionnelle yu rafet te am classe. Sunu gaynde yi ne ñoom itam kenn gënu leen caa yey ca mbir ma, ñu indi ay tenue traditionnelle yu rafet muy consommé local goo xamante ne itam Lion bu Cameroun noonu la ñu wàccee ca Côte d'Ivoire. Naka noonu itam Gambie ne kenn demul ñu des. Mu mel ni ne continent africain bi nag dafa indi ngir wane richesse am ci wàllub culture. Bu fekkee ne am na supporter yu apprécier lu ñu mel, ña ca des nag ñu ngay critiquer, surtout nag yenn dëkk yi nga xamante ne defuñu lu ñu mel soli blouson par exemple. Bokk na ca Maroc, ay supporter am dañoo mer ba futt ci wàllu woowe. Waaye nag compétition bi 12 fan lay door. Sénégal fas yéene dugg ci biir 15 fan ak réewum Gambie.
Jaajëf. Laata ñuy jàll ci ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar, ñu jégalu baax nag ci image bi nga xam ne dañu ko génne di image yu Thierno El Hadji Cissé, coordonnateur bu CNC. Ñu xale ko juwaat leex image yu Thierno Cissé ba ñu wax ne kon dañu ko teg loxo daan ko 6 weer. Ñu ngi jégalu, mea culpa, El Hadji Thierno Cissé.